Waaw, tey daje bi ñu fi indi tey mooy comme devoir rek, collectivité locale bu ne war nga jox fourniture école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci sa commune, comme niñ ko doon defee chaque année nag. Tey jii ñu daje woon fii, convoqué directeur école yi ak président CODEC yi, ñu ñëw ñu di nekk ci distribution fourniture école yi nga xam ne moom moo jëm ci 29 écoles yi. Donc je pense que loolu moo ñu fi dajee. Ci biir loolu nag, ñu fàttali ne li nga xam ne moom lañ dégagé mu jëm ci fourniture scolaire yi, mu ngi toll ci un montant de 6 millions chaque année. Donc 6 millions de francs CFA moom moo nekk montant bi nga xam ne moom lañ dégagé pour mu jëm ci fourniture scolaire yi. Li nga xam ne nag moom moo am solo, gën nañu waxtaan ak équipe bi, directeur yi fi nekk, ñu soppante xalaat ak naka la ñuy def ak yan pexe la ñuy jël pour gën a améliorer le système éducatif. Donc yu bëree bëri daal waxtaan nañ ci pour jéem ko préparer, notamment fourniture scolaire yi année bii di ñëw, incha Allah rabbi, ñu yokk ko. Waaye ñoom tim li nga xam ne parfois ñu am ci ay jafe-jafe, commune bi mën leen ci gën a accompagner. Mais daal solo si tey mooy fourniture scolaire yi nga xam ne moom la ñu war a jox élèves yi chaque année, moo ñu fi dajale tey, mu toll ci valeur 6 millions. Waaw, loolu moom toujours combat bi moom, depuis bañ commencé ba léegi ñi ngi ci. Mais parfois nag communes yi aussi dañuy am aussi capacité d'intervention, parce que ay communes rurales, parfois pandémie bi depuis ba mu commencé ba léegi, lépp lu ci war ci ay produits phytosanitaires, ci ay masques, lave-mains, yooyu yëpp, ci secteur yëpp touché nañ ko. Léegi nag ba léegi noonu lañ baxee xel accompagner leen. Mais souvent aussi tim dañuy communes yi dañuy am problème mu budget, épuiser budget bi ci secteur yooyu. Mais en tout cas engagement bu ñu amoon pour accompagner leen ci secteur yëpp, ba léegi loolu ci lañ nekk. Voilà. Waaw, kàddu yi mooy que élèves yi ñu ñaax leen rek, bu ko defee ñu gën a góorgóorlu, gën a bàqel. Feebar bi mi ngi fi, demagul, parce que feebar bi su fi nekkee, ñun ñëpp war nañoo continuer di jëfandikoo mesure barrières yi ba nga xam ne du maanaam ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla mu jógee koo fi. Waaye nag bu kenn jàpp ne dem na, nit ñi nag dañuy dem ba xaw a miinanteeg feebar bi, ba yu si bëree bëri fi mu ne nii dootuñ ko respecté. Waaye nit ku ci nekk daal war na góorgóorlu, muy enseignants yi, muy élèves yëpp, ñëpp ñu ngi leen di ñaax ñu continuer di respecter mesures barrières yi. Waaye tim dinaa profiter ci occasion bi vraiment pour jaajëfal enseignants yi, ndax wax dëgg Yàlla ren ci école bi seen résultats yi vraiment macha Allah, école yu bëri am nañ 100 %, te loolu wax dëgg Yàlla seen i taxawaay la, seen engagement la. Kon donc vraiment au nom de la commune ñu ngi leen di féliciter, di leen wax ne lépp loo xam ne commune bi incha Allah mën na ko, dina taxaw seen wet, jàppale leen pour accompagner leen. D'ailleurs li nga xam ne wax nañ ko ak ñoom sax jërul wax fii, mais en tout cas am nañ conscience ci lu bëree bëri. Incha Allah rabbi dinañ ci ànd ak ñoom. Mais en tout cas daal ñi ngi ñaax ñëpp, population bi yëpp, du élèves yi kese, population bi yëpp daal ñu ngi leen di wax ne pandémie bi jeexul, nañu continuer respecter mesures barrières yi, di li nga xam ne moom lañ santaane ñi di ko def, ñaan Yàlla mu jóge koo fi ci nu mu gën a gaawee.
Waaw, sentiment de satisfaction, ndax at bu nekk dañu ñëw fii jël fourniture yi comme ni ngeen ko gisee tey jii. Donc directeur yëpp ñëw nañ daje fii ci convocation maire bi, ñu ñëw mu jox ñu fourniture yi. Donc tey loolu ngeen fi fekk, te kontaan nañ ci bu baax, ndax ni mu daan demee la demee, te aussi ay conditions yu rafet la ñu teg pour ñu mën a jël fourniture yooyee. Effectivement li mu wax dëgg la, parce que jafe-jafe bi ko waral ba tey mu xaw a yéex tuuti, wax na ko, mooy li jëm ci wàllu li nga xam ne mooy expression de besoin bu yéexee ñëw, dafay indi ay gàllankoor ci wàllu bu ñuy def ak seen fournisseur. Donc loolu moo tax daal ni mu ko waxee, effectivement ñun jël nañ note yooyu. Incha Allah ñun directeur d'école yi danañu jël matuwaay yooyu di teel a indi ba expression de besoin pour que ñu mën a appliquer li nga xam ne slogan boobu ñuy wax "Ubbi tey, jàng tey". Te yaakaar naa ne maire bi teg nañu ci conditions yi, teg nañu aussi ci yoon yi nga xam ne bu ñu fa jaaree rek danañu mën a atteindre loolu nga xam ne wax na ci wàllu Covid bi ñu nekk ba tey. May rappeler ne Covid bi ba tey mu ngi ci Sénégal. Maire aussi wax na ko ci biir assemblée bi ba ñuy waxtaan. Donc Covid bi ñu xam ne mu ngi fi. Alors donc ñu bañ a bàyyeeku, ñu bañ a bàyyeeku. C'est vrai, si biir pandémie bi, au moment où ba pandémie ba mu amee doole dëgg-dëgg, amoon na appui yoo xam ne amoon nañ ko ci côté maire yi, Mais amoon nañ appui aussi yoo xam ne dafa jóge si yeneen administrateur, comme yu mel ni ay IEF ak yooyu, ñu joxoon ñu ay matukaay yoo xam ne lu jëm ci ay masques ak ay gel détergent ak yu mel noonu, yoo xam ne mënoon nañ mën a di aaru ci wàllu feebar boobu. Ren nag vraiment amaguñ yooyu. Xëy na nag ay jafe-jafe la, ndax aussi budget maire yi xam nañ nu mu demee. Donc am na yu bëri yoo xam ne jéego yoo xam ne def nañ ko ci moment Covid ba mu méttee ba gën a métti. Donc tey jii danañu am jafe-jafe pour mun ñu appuyer, waaye nag ñu xam ne daal am nañ jafe-jafe loolu, ndax tey élèves yi ba ñuy def classe yi nga xam ne mooy classe examen yi, classe yu benn classe la wala ñaari classe lu mu bëri bëri ci école bi. Mais tey jii gis nañ ne élèves yëpp a delsi, donc am nañ classe yëpp a feesaat. Alors donc conditions yi nga xam ne tegoon nañ ko pour def 20 élèves par classe, loolu mënatul nekk. Donc tey jii lañ gën a am jafe-jafe nag, tey jii lañ war a gën a soxla matuwaay yooyu pour ñu mun a jànkonteel ak feebar boobu. Waaye nag li ñu wax aussi également xam nañ ko, comprendre nañ ko, te aussi nangul nañ leen ko, ndax situation bi moo mel noonu. Donc loolu nag ñu ngi koy woo nag au niveau autorité supérieur, ñoom tam ñu mën a jàppale maire yi pour mu mun a wàccaat ñëw ci ñun, wala boog ñu xool nu ñu def daal pour jàppale école yi. En tout cas soxla nañ ko.